Bi day am.
Dem ci Sokh, am mbër la mu ndaw, nee na naxoon nañ ko ba yóbbu ko ca gaaya. Ñu déglu aslëf te dellu si waat.
Fadel, gars yi, man li sabab conférence de presse boobu xaw ma ko woon pour mu leer, ndax baabooya ma woo ni ma kat carrément lii ak lii ak lii la ñuy défendre, moo tax ma dem. Ndekete bi ñu demee dafa am leneen lu lal point de presse boobu noonu ñu def.
Lan moo ko lal?
Li ko lal lenn la, dañ leen dig ay terrain yu ñu leen war a jox.
Ñoom 10 personnes.
Ñoom 10 personnes. Te lu jiitu loolu président recevoir na leen palais, yëkkati 50 millions jox leen.
Lu bokkul ak paas yi ñu leen
Bokkul ak paas yeeg yooyu, ñu yëkkati 50 millions jox leen, ñu séddoo ko ci seen biir. Ba pare ñu dem joxe seeni photocopie carte d'identité, ñu war leen a joxaat ay terrain. Ñu ne leen balaa ñu leen di jox terrain yi ñu koy valider, da ngeen di def point de presse buy wone ni président ngeen àndal. Comprendre nga? Man nag ànd ak président du nit moo may taaj pour xamal ma ni ma da ngay def lii ma jox la lii. Man bu tolloo foofu noonu, billaahi wallaahi wa taalaahi, ma dem votel Masamba bi nekk ci àll ba sax, ndax man kenn du ma exiger.
Mi ngi noonu, Sokh la noonu la ko waxee. Gannaaw ba itamit guy gi yëkkati woon na ay kàddu ci wuy ji gi nga xam ne mbër yi wuy ji woon nañ ko ca woote président Macky Sall, ñu dellu si waat.
Waaw, di ñaan Yàlla daal, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, na ñëpp xool ci ñun. Waaw, bàyyi violence bi, neexal làmb, te ñu gën a waxaat ci làmb, parce que communication yii nii rey na làmb de. Ku dem làmb démb ak barke démb xam ne làmb dee na. Li mbëri génn nii wala ñuy wax te kenn xamul li ngay wax, nañu génn defar.
Waaw, dama gis ne mbëri génn di wax.
Sawaay Sawaay, askan wi moom, man askan wi laa fi nekkal. Asim, yow sa caméra bi damaa jege ba mu ëpp, damaa reer. Man askan wi laa fi nekkal. Askan wi tey jii bu amaloon bëree, billaahi, Pikine kenn génnul, Ama kenn du ko tëggat wala lamb du safee dara. Askan wi ñoo nekk ci yow naan la hee, yow la, yow la. Guy gi bu ko nit ñi xamee askan wi la. Nañu delloo luñ moom askan wi te bàyyi politique ak politiciens yi, ñoom seen biir réeréwuñu. Il est temps ñu defar suñu lamb ji. Duñ fi nekk ba toll fii nag lamb ji war a avance, ñu ne lamb ji avancé wul. Man maag Ama Baldé bañ fay toll jamono yi nii, xaalis bëri lañ fayeeku.
Jërëjëf guy gi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax fa mu nekk. Doomu Afrique TV nee na plus de 6000 visionnages sur 789 likes, c'est pas normal. Wax na dëgg gars yi, bës leen baaraam bi def nii, ndax nee na mu leen am 6000 yu toog di seetaan ba pare nag 780 yu teg like. Kon boog like bi na def nii, bëgg nañ balaa pare mu dab li nga xam ne mooy vues yi incha allah. Assane Sokh wax na, jox ñu information bu ñu xamul woon. Moom nee na baabooy ko woon mu dem, waaye ba muy dem xamul ca lam doon wuy ji. Ba muy demee dégg nañ fa turu 50 millions yoo xam ne itamit joxe nañ ko. Gannaaw turu 50 millions itamit yemuñu ca loola, nee nañu kat 50 millions yooyu dañ leen caa dikk ay terrain, mais terrain bi nag am te bu ko sa loxo laal la. Maanaam daal da ngeen di def conférence de presse dëggal ne da ngeen di jàppale président ba pare ñu doog leen a jox terrain yi. Muy information boo xam ni Assane ñun ñu ko woon, bu dee waa Sokh li muy wax lu am la.
Guy gi ku may njëkkee.
Boole lépp, parce que guy gi nee na làmb dafa commencé yàqu te gars yi.
Ndax Am na solo, comme que guy gi moom daa tënk rek, ñu tënk si guy gi jàll si Sokh.
communication day yàq làmb.
Guy gi nee na ñu bàyyi ngeen bàyyi fi politique ak politiciens yi, loolu la wax. Moom mii di politicien bu mag. Moom guy gi waaw. Ba ma ko xamee moo Waré Sarr laa ko xam, moom la maire Waré Sarr.
Guy gi mii.
Waaw.
Politicien la.
Doo dégg ma maire Waré Sarr di ko gërëm, maire Waré Sarr.
Non, attends, non, gërëm nit tekkiwul ni
Nit ki ngay gërëm nag dalay dimbali si lenn wala ngeen seq lenn.
Non, Assane, yaa ngi ci mbedd mi nag vraiment.
Non, nekkuma si mbedd mi.
Développé nga ne mi ngi ci mbedd Nekkul ci mbedd de.
Mi ngi ci mbedd mi. Dégg nga li mu wax?
Waaw, oui, déglu ko.
Gërëm rek. Ñëwal.
Waaw, nit koo seqlu dara loo si gërëm.
Waaw, ci ñëwal léegi, loolu rek mooy sa argument.
Do sama argument.
Ñëwal.
Maire Waré Sarr moomu di ab politicien muy ànd ak moom di ko jàppale si politique.
Waaw.
Léegi nag ñee gis nañ ñee ñoo leen neex, ñoom ñuy dem foofu ñoom it di jàppale ñooñu si politique.
Waaw.
Kon moom mi ngi politique comme ne ñee di politique.
Waaw.
Kon affaire politique bi, mbir mi du mbirum politique. Politique dafay yàgg ci làmb.
Maanaam yow guy gi day politique, yaa ngi ko teg ci am na yaay.
Yaay ju muy àndal.
Yaay ju muy
Yaay ju muy àndal, yaay ji politique, te saa bu toogee dañuy nëbbu ma ko, man politique kii laa àndal.
Ah, guy gi day wax loolu.
Waaw, man kii laa àndal si politique.
Mas nga am son bu waxee loolu?
Moo ko wax.
Non, Assane.
Guy gi mi ngi may dégg. Waré Sarr la àndal.
Assane, Non, xaaral Assane.
Guy gi.
Non, loolu doo ko indi, doo indi fii son bu ko mas a waxee.
Dinaa Man la guy gi Waré Sarr la àndal si politique.
Man ngaa indi nag, xaaral xaaral. Waa, déglu.
Maa ko wax.
Waa, xaaral.
Mais Waré Sarr la àndal.
Dama ne la lii nga wax, yaakaaruma ne di nga indi fu ko guy gi di waxee naan kii laa àndal ci politique. Man daal dégg naa mu ni ci son bi, man maa ko dégg. Mu ni ñoom ñii ñëpp a yem, politiciens yi, buñ taxee ñun ñu def naka sulu noonu ñooy dem àndaat. Mu ni du ma leen yàq ndax am naa ci yaay, sama yaay day politique.
Kon xam na ni ci la.
Xam na wax na loolu.
Kon jeex na loolu.
Mais lii nga wax, yow yaa day Yow yaa ne day politique.
Non, leeral nga ko, leeral nga ko. Dañu am na si yaay.
Yaay ji di politique, sa yaay ji politique si politicien yi, loolu kay jeex na. Sa yaay da nga ko am di ko see doo farak moom.
Kon moom day politique.
Day politique kay benn.
Waaw, ñëwal ci Soq.
Beneen bi Soq mi li muy wax na ko argumenté.
Na ko?
Na ko argumenté. Président Macky Sall mënu fee nekk yor réew mi, basketteur yi mu leen di jàppale, ñu leen di may ay terrain, ay affaires yooyu, footballeur yi ñu leen di may ay terrain ak ay millions, ñeneen ak ñeneen ñu koy def, mbër yi duñ ko am. Mbër yi dañ ko war a am. Dañu war a Dégg naa ko.
Mais est-ce que dégg nga li mu wax? Non, déggoo ko Assane.
Billaay dégg naa ko, dama saa àggagut.
Ñëwal.
Kon mbër yi lenn la lañ war a def moo ñu suudewu ba ñu xam ne lii mooy mbër yi, mu doon équipe comme équipe nationale. Ak yi sa topp ñoom, su boobaa bu ñu leen joxee dara, képp ku am licence doon mbër war caa mën a am. Waaye buñ ko defee kuréel sën amateur, sën nangam, sën nii, maam kuréel yu bare yooyu noonu. Léegi ba si président Macky Sall dara lay génn kuréel bu joxee xaalis bi, kuréel googu mu jox ñoom ñoo koy séddoo bàyyi yeneen kuréel yi, te loolu day indi problème. Léegi dañoo war a fexe mu doon kuréel gu mag, kuréel goo xam ne mbër yëpp la lëkkale. Liñ leen joxe ñu yëgal ko mbër yëpp ni lii lañ ñu jox. Bu fekkee ay terrain la ñu dagg ko ay cité, ay pantre, wala ñu dagg ko yu ndaw a ndaw, bu ko defee ñoom ñëpp ñu mën caa am. Mboolem ko am licence tey bëree daam nga mën a am si kër yooyu yi. Waaye nag du loolu loo xamante ni dañ leen koy bañal, ndax dañu toll si wàllum politique. Ginnaaw si politique lañu toll, te am nañ yaakaar ne yaakaar nañ ni mbër yii fi nekk, supporters yi ñuy indi di feesa stade bi, supporters yooyu mbër yooyu lañ gëm. Yaakaar nañ ni bu mbër yi ànd ak président Macky Sall, supporters yooyu ñu ànd seeg moom, ñu dig leen ay terrain. Ba pare nag xam nañ ni mbër lañ, yeewuñ ñun leen, il faut ngeen déclarer la ñun ngeen àndal.
Ah, mbër yeewuñ.
Waaw.
Mbër yeewuñ.
Yeewuñ.
Ah oui.
Buñ déclaré ba pare mu am coow, ñun leen daa am coow, terrain yi mënut a génn.
Fekk yàq nañ leen ba pare.
Déclaré nañ ba pare, duñ deltu ginnaaw. Bu fekkee ay gor lañ, bu dee ay gor lañ te dëgg tax ñu ànd ak président Macky Sall ba déclaré.
Kon terrain yi da ngaa jàpp ne duñ ca jot.
Bu terrain yi génn, terrain yi ni suuf daa amati fenn. Suuf amatul di, suuf sépp gaa yi séddoo nañ ko, suuf sépp am problème.
Mais yow yaa naan mbëri yeewuñ te ak ñu ci bare xarit.
Ku si yeew, ñoom ñëpp samay xarit lañ kay, nee ma diwa si yeew.
Guy gi mi yeewul.
Guy gee gën a nelaw soq. Soq nelaw a tax ñu def ko nii di. Mu mottali leen. Nelaw a tax mu mottali leen di. Te laalu.
Jërëjëf. Kii nee na Madické bu Sonko nee na sooy bu doo dalal guy gi. Ah kay, guy gi dinañ ko dalal, bëggoon nañ ko dalal ci koor gi sax, mais dafa amoon ci ñu nekk, incha allah daañu ko dalal. Alaaji.
Waaw.
Noo gisee Soq ak guy gi li ñu wax après bi ñu recevoir mbër yi?
Waaw, xam nga mbër yi moom dafa mel ni dañ leen a yàgg a tëggal. Mais dafa mel ni ñoom xamuñu li ñu wax ci ndënd.
Ndënd.
Dañuy wax ne sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee moo jafe. C'est que mbër yi bu ñu toogee, c'est que man li Assane wax di mbër yaa ngi nelaw, loolu il faut ñëw, parce que mbër yi ñoom bu ñu gëmee lii,
Waaw.
mën nañoo dóor askan wi ba noppi te askan wi duñu xam nu mu demee. Boobu la ñu nekk nit ñuy yàndoor. Parce que romb nañ sax nelaw.
Ok.
Parce que te niñ ko defee sax moo nekk yëfi cuune international.
Muy lan?
Àndandoo ñoom ñëpp dem dajalewaat ñoom ñooñu point de presse.
Waaw.
Gis nga ni ñu seppeewaatee ñenn ñi dem point de presse.
Si si waaw.
Yaa ngi dégg? Ñëwee mooy loowu 100 000, 100 000, 100 000 yi, ñii ñu seppiwaat leen ci biir. Maanaam ñooñu ñëw toog di kii. Léegi nag defe nañ ni mën nañoo ñëw jàkkaarloog sénégalais yi. Ne leen ñun ñii de dañoo far ak président rek, dañoo ànd ak moom rek te demeewut neen. Boo gisee sax seen dajaloo boobu pour ñu dajaloo pour wax, moo lay wan ne la li waa ji wax ne dañ leen a forcer, nga xam ne dañ leen a forcer parce que Balla ak weer yu ñuul li.
Waaw, Balla, waaw.
Giri nekk ne comprendre nga.
Ëmma.
Maanaam boo leen déggee ñuy wax rek ni ñuy waxee rek dañoo am problème sax pour génne li ñu war a wax.
Ndeysaan, rakki giri ji ndeysaan ak discours yu dëgg ya.
Waaw.
Keroog ma ngay dem ca banaan ñun mbëri duñu ay ragal.
Waaw, loolu lu ko fi indi, loolu yëpp jaru ko kay, farak ni kay jarut ay ragal ak ay ay ñeme.
Waaw.
Mbir yi kay mbiru loolu rek am naag président Macky Sall kay, loolu kay du ragal nit ki kay mën na ko wax.
Dëgg dëgg.
Waaw, mais léegi lan moo tax nga dem ba yëg ni boo koy wax da ngaa war a ñeme pour wax ko? Foofu la problème bi.
Ba pare soo ko doon na ci lu garaaw, nee na 2 millions yi ñu jox journaliste yi.
Waaw.
Moom xam na ni mbëri ay duñ ko joxe.
Mbëri moom duñ joxe loolu.
Mu ne nag après mu lijjanti ni waaw 2 millions yi kat moo ko jox journaliste yi.
Waaw.
Mbër yi moom duñ ko joxe. C'est que mbër yi ñoom ci seen jëmmi bopp nañ xam ni man yërëm naa leen, parce que li tax ma yërëm leen, maanaam.
Mais nag Balla neen am na li ñu am ba pare de. Nee na ñoom tedd nañ.
Non.
Am nañ li ñu am.
Loolu ki la ëpp xaalis moo la gën a xam xaalis, moo la gën a bëgg xaalis, moo la gën a xam xaalis li muy jaay.
Ah mais Alaaji, ñaata ngoon la bëre am 100 millions? Ñu naan 200 millions.
100 millions.
Ñaata ngoon?
Saa bu ñu bëree pare naan di siw ma dara.
100 millions, 200 millions yoo xamante ni bii doo jóg ca meer cere ak meer laax. Cere joojoo gën a barkel, laax baa gën a barkel. Comprendre nga? C'est que mbër yi yor ne son bu li nga yor gisoo ko, li nga yorut ngay gis. Xam nga loolu mooy problème mu am. Maanaam da ngay gis nit ku la wax tey ne la man de bu ma amoon salaire u 200 000 moom vraiment sama lépp baax. Bu ko amee du gisu ko na ay bu ma amoon laaloon 300 jàpp 400.
Dëgg la.
Bu laalee loolu ne ay waaye man nag man fi doon man la wax man may soog a leer ne man nag 700 moo ma arrangé. Bu yoree 700 daal ne ay bu ma amoon 1 million. Maanaam à chaque fois li nga toll doo gis. Léegi nag ci ginnaaw nag am na ñuy toog naan non sa waay 700 lay laal, sa waay 800 lay laal, sa waay 200 lay laal. Am na koo xam moom mi ngi la topp rek daan dàngam lay laal. Comprendre nga?
Dem daal.
C'est te Alaaji, Rafle wuñu ay kër ak ay oto.
C'est que loolu mooy àdduna. Non, du question ay kër. Yaa ko gis, mais ñoom gisatuñu ko. Kër gi biñ ca fanaanee yeewu ca yeewuwaat ca lañ ca pare. Léegi ña nga ca leneen.
Waaw, parce que ñu ngi woon ci joŋanteem kër sax.
Waaw, yeneen i mbër lañ, yeneen i mbir lañu nekk quoi. Maanaam tey kër gi ñi koy gis mooy ñi nga xam ne amaguñ ko.
D'accord.
Mais ñi ko am ba pare gisuñu kër gi, ñi ngi ci leneen. Politiciens yi di xiiroo ko ŋaayoo. Du ñoom ñëpp nee nañ leen daanaka ay milliardaires lañ.
Waaw.
Lu ñuy ngër-ngëri.
D'accord. Léegi li soq wax, buñ ko xoolee ba ci biir muy lu dëgg, information bu wér, lu mën a yàqal mbër yi ko def?
Waaw, xam nga information bu wér ak bu wérul moom ma wax la leen. Tey jii léeg-léeg da ngay nekk ci lu wér, bëgg koo wax nit ñi ne ci lii laa nekk mu wér, nit ñi ne la wérut. Waaw, yaa ngi dégg? Wérut, mais gis nga jamono ji ñu naan la wérut, boobu la problème di am. C'est que mbir mi buñ ko tegoon ci lu sell, maanaam bu doon ci lu nuñ ko doxalee selloon na, leer na, transparence amoon na ci, du ñu am problème. Mbër yi ku ciy dugg ci lii waroon nga jéem a leeral mbir yi.
D'accord.
Mu leer, parce que leer gi daf lay arranger, parce que lëndëmal gi non seulement dafay indi yeneen problème. Fi mu toll nii kii wax na 50 millions, keneen dana génn suba ne 100 millions lañ leen jox kenn ku ne. 50 yi moom lañ fesal rek, mais am na leneen ci suuf.
Ah, d'accord.
Keneen ay ñëw ne noonu leneen loolu ci suuf, am na leneenaat ci suuf. Chaque jour nit ñi dañuy gën a creuser, am na leneen, parce que tey nit ñi dañ leen di natt selon liñ doon fayeeku. Tey bu ñëwee mbër yi jox nañ leen ku nekk, boole nañ leen 50 millions. Am na koo xam ne mi ngi toog ne bon 50 millions ñi dañoo faale 50 millions. Mbër moo xam ne mi ngi doon faalo fayeeku combat, ñu koy fay ay 100 millions, nga koy jox ay 50 millions ñu koy bokk. Loolu du dara. Est-ce que kon ëpput loolu?
D'accord.
Ngay ñaan non, loolu lañ wax ci kaw rek, mais lan moo ne ci suuf?
D'accord.
Lan moo ne ci suuf jooj nag moo leen di sonal.
Macha Allah. Maa ngi yëg sax ni incha Allah
Te fan yii luñ fi jënd ñu ne ah sa waay laal na.
50 yi.
Bu ñu loolu kay bu yeboo ñu moytoo jënd dara.
Ay ca.